Ngagne Demba Touré dellu si na ci Sénégal ginnaaw bi mu defee 6 mois 11 jours ca Mali. Dellu si na nag, mel na nag xaw naa tontuwaale Khalifa Ababacar Sall ci li mu waxoon. Ñu déglu ci as lëf te dellu si waat.
Waruñ fa woon toog benn seconde. Aussi may nañu ndam parce que ku ci génn bu waxee, Sénégalais yi xam ne kii waruñ ko tëj. Ay commerçant am dañ leen fekk ñu embarqué leen, ay xale yu ndaw. Leneen li mooy li muy prouver mooy ki la doon jiiñ terrorisme, jël ay infractions yoo xam ne, je l'avais dit à l'époque, sa diir dund mën nañu ko si tëj, mu xëy la interroger wala au fond àtte wala bàyyi la, mais am nga ndam. Kon nañ siggi ñoom waa Pastef, nañu siggi Sénégal bu ñu rus mel ni ay protocole ñi. Mais nit nag boo demee ba nekk acteur politique, moo xam pouvoir nga bokk wala opposition, nga dem ba ay nit bu ñu leen di bàyyi, ay innocent defuñ dara, jeunesse su réew mi nga ciy mer naan lan mooy waxtaan ci suuf, lan moo xew ci suuf. Moom bi ñu koy bàyyi en septembre 2019, lan moo xewoon ci suuf? Leader boobu noonu, élection yi dina wane kan moom moom Grand Yoff ak kan moom moom Ndakaaru. Ñooñu nañu respecté Sénégalais yi. Leer na leen ni ñoom ñun ñii ni di wax ay xale nañ de, mais gënuñ ñoo doog xam réew nu muy doxee. Jàng nañ fi ñu war a jàngee, formé nañ ci ay école d'état yu gën a mag. Bu ñu seqee langue politique bi, nañ ko def mu nekk langue bu civilisée, nga xam ne bataille argument par argument la, projet politique par projet politique, programme par programme. Mais benn régime boo xam ne yow dala doon noot, nit ñi taxaw ne waruñ laa noot, mu jékki-jékki bàyyi la, yéen ñaar ngeen waxtaan, am nga ci droit. Mu am ñeneen ñu mu noot ba mu jékki-jékki mu bàyyi leen, moo xam ay objectif am, nga naan lan moo ñu waxtaan ci suuf. Kon yow war nañ xoolaat est-ce que yow am nga yërmande ci ndaw yi, war nañ xoolaat est-ce que yow Sénégalais yi bi ngay wax naan lu social nga war a mettre au cœur de ta politique, war nañaa xoolaat est-ce que socialiste de souche nga. Kon loolu maa ngi koy ñaawlu, man maa koy wax personnellement, man damay ñaawlu loolu. Suñuy droit constitutionnel la ñuy wax, nga bëgg ñoo noot, loo bëgg ñu toog noppi, nga jàpp ñu di ñu tëj en cascade, di suudu suñu parti ne du ngeen bokk élection, nga bëgg léegi ñun ñu toog di noppi. Non, loolu duñ ko def. Donc loolu moom, loolu laa ci mënoon wax comme commentaire quoi.
Mi ngi noonu moom Ngagne Demba Touré, ginnaaw ab diir bi mu dëddoo Sénégal, dellu siwaat na. Assane Mesere, kàddu yi daal la yëkkati démb, wax na lu bari nag ci Khalifa Ababacar Sall ak dellu seem.
Waaw, Ngagne de, li tax mu ñëwaat, lim yaakaar ak li am du benn.
Waaw, dañu ko ñëwal mu ñëw. Bu ko teewee daa bàyyi mu dem. Ayca.
Ngañ fi ni moom dafa yaakaar ni président Macky Sall day ak gaynde gu màggat.
Wala bu nelaw.
Ak non, gaynde gu màggat, bëñ ya deñ, we ya deñ, bët yay jooy, fa mu tëdd mënu faa jóg. Moo tax fi mu nekk nii mu ñëw di cërëb cërëb bi ci wetam.
Non, wax cërëb cërëb yeeg.
Mu ngi cërëb cërëb bi ci wetam. Waaw, ni mu duggee Ni mu duggee def cortège, duggee nu ko neex Ndakaaru, lu wax dugg fu ne, nit ñi di ko tàccoog yooyu, xam na ni kon gaynde gi.
Tapaasul de. Mais loolu aayul. Aayul ci réew.
Aayoon nag, lu tax mu daw dem sareet la jëloon ba muy dem de, yollee ko ndànk daw, ñu ñëw jël avion.
Waaw, ki kilifa gi nee na ginnaaw ay jàmm, kaay leen ñu toog waxtaan, réew mi damaa bëgg jàmm.
Waaye mu yotaan ndànk dugg.
Non, mais garaawul comme kilifa gi nee na kaay leen ñu wax.
Waaye ni mu duggee nii Xamal ne affaire yi jeex na. Gaynde gi màggat na, loolu du yoon. Ànduñu ci ak moom. Waaw, Xalifa nag homme d'état la, kilifa la, comme ni mu ko waxee, kilifa ñëpp la, gis am gis-gisam wax ko ci penc mi, d'accord nañ ci ak moom, gis-gisam la. Joxe hélas.
Pare nga?
Waaw.
Waaw, mais ngañ discours am bi ak ñëwam gi, loolu rek nga ciy wax, maanaam sa daa yolleekoon dem.
Waaw.
Ñëwaat di cortège.
Ba muy dem gaynde gi doon xiiru gaynde gi doon xiiru mu daw.
gaynde gi kon da nga jàpp ni
Léegi nag dégg na ni gaynde gi bët yaa ngay jooy, ba ñee deñ ne weyee deñ na, mu ñëw.
Gaynde gi nelaw.
Baax na.
Jërëjëf. Am na kuy laaj seen numéro de.
Waaw, après bala ñoo jeexal. Bala ñoo jeexal.
Binta Sall la de.
Bint Sall, waaw, Bint de yow nga keppal ko ko.
Du Binta de, Abdou Seye la. Ma kepp ko kon, xaaral bu dugal ko.
Non, dafa am yu ma tontu, message yu ma tontu gut.
Ah, am na yu tontu ko. Kon ma bàyyi ba ci kanam.
Na ma may ma àggale yi, waaw, na ma may ma àggale yi ma Non, bu dee Bint garaaw naa ko dana.
Ah, taxaw nga noonu kon keppal ko. Alaaji Ngagne Demba Touré, dégg naa ci nag lu ma neex lool ci interview bi, bu ñu waxee ba tudd ko ndaw si ni kon est-ce que dem nga pour jéem a gisante kilifa Mali yi? Mu ni nag damaa maandu ci seen réew, comme gis naa ne am na xar kanam bu ñu xawoon gisee ak fu ñu seen position, boo demoon photo ak ñoom ñu gis ko dina am leen lu mu joué, moo tax ma maandu ci seen façon pouvoir ci seen diggante ak Sénégal. Ma génn ci wax na yu bare bare daal, mais lii daal la wax dem bi mu ñëwee.
Waaw, macha Allah, ñu ngi koy dalal ak jàmm, parce que depuis quelque temps am na yoo xamante ni tamit xewoon na, muy ñi nga xam ne génn nañ dëkk bi ba noppi te leen waralu ko lu dul wàllu politique.
Loolu nekk loo xam ni vraiment Sénégal jàpp naa ni jàppoon nañ ni lu mel noonu du fi am. Te pourtant am na fi. Donc nag bu yëf yi di dellusiwaat ni alhamdulilah, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Mbir yi gën a dellusiwaat ci li nga xam ne mooy jàmm. Gis nga son bu Gis nga ngañ, su ma doon moom da peut-être sax daal xam naa ni, mais su ma doon moom sax du ma tontu Xalifa.
Alaaji.
Déedéet, parce que bu ko tontoo moom mi ngi ci biir parti bi.
Waaw.
Voix kii la quoi, maanaam koo xam ni yore na kiiwu ndaw ñi. Bu ko tontoo sax day mel ni parti bi mi ngi tontu na ko. Te soxla wut a tontu, dafa am yoo xam ni soxla wut a tontu.
Ok.
Xam nga mbirum Xalifa, problème mag sénégalais yi, xam nga ñoom seeni mbir bu ñuy dem, maanaam dañoo war a leeral li ñuy def.
Waaw.
Maanaam Sonko moom léegi dafa am beneen carte bu bokkut ak seen bos, parce que romb na foofu di expliquer li muy kii ndax kóolute gi nga xam ne moom la ko sénégalais yi jox. Parce que ñoom dañuy wax waaye kii dafa jëf. Sonko jëf sooga politique ko indi, maanaam def 15 ans impôt, ñëw wax sa parcours, sa jaar-jaar, ne jaar naa ci béréb sàngam, liggéey naa fa nàngam, dugal naa ci keesu Sénégal ay nangami milliards, ma def ko ci réew mi, te un franc musuma ko cee jël.
Ok.
Bu yemoon foofu rek ñu mën a wax, mais ñoo xam ne bi doon na leen càmbar, taxaw def ci moom ay seede ne kii de même sax bu fekkonte ne dañ doon càmbar heure dog koor jot, bu waxtu dog jotee day génn kër gi wuti ji lu mu lekk dogu, parce que jàpp na ni bu ndogoo ci kër gi sax corruption la. Ñëw dugg ci politique bi, ñëw di ñu wax jom, ngor, fullaak fayda. Ñi mu àndaloon xoolal lim leen ci biñ paree ñooñu luñ ko delloo. Kon wane na ngoram ci pénc bi ne ku gore la. Waaw, leneen li nga xamante ni wan na ko, li ko dugal kaso, ay ñooñam ñu tee la.
Waaw.
Moo ko dugal ci kaso bi, parce que am na loo xam ne bu ko nangu woon du dugg mukk kaso. Kon bu duggee kaso ngir ay ñoñam, ñu ne génn, ñu gis ay ñoñam di génn, génnut. Kon kooku wàccoo na ak askan wi. Bu dee askan wi la ñuy laaj, ñoom ñii nag du ñoo ñuy wax Sonko jub na ak jubut.
Ah.
Sonko bu toogoon ak ki gën a jubadi ci àddina bi, mu toog Sonko toog ak moom, je m'en fous ci kooku, mais xam naa ni Sonko mii moom du ma tayle.
Ki gën a jubadi ci àdduna bi.
Waaw, bu toogoon ak moom.
Sonko toog ak moom.
Man leer na ma ni du ma tayle. Man romb naa Sonko moom ak diw ak diw ñi ngi waxtaan, dugg na fii lëndëm guddi, bu génnee guddi sax di dugg, pour man bëccëg la génn di Voilà.
Yow Idi boo ko mënaan. Boo ko romboon kër Idi Boo ko romboon kër Idi guddi.
Problème yaa ngoog. Bu ma ko rombee moom, dama ne moom bu demee kër Idi.
Guddi.
Sama yoon newu ci.
Ah, nga génn gis Sonko làqat di daw.
Waaw, dama ne xam man ku gën a jubati ci àddina bi laa wax. Yow bu ma indil ay tur, boo indi ay tur rek day mel ni comprendre. Dama ne nag bu ko gisoon ku gën a jubati ci àddina bi, yaa ngi dégg, awma ci moom dut.
Waaw.
Que ni mi ngi may marchand.
Non, bu ma tuddee Idi, Idi jubadiwul de, ma la jox exemple rek.
Waaw, non, c'est que dama ne.
Idriss Seck jubadiwul.
Waaw, moo tax moo tax ma bañ nga tudd tur quoi. Dama bëgg ñu continuer bu ñu waxee.
Voilà.
Kuy quoi, comprendre. Dama ne bu ñu ko gisoon ku gën a jubadi ci àddina bi. Xam nga loolu mën na nekk ba ci ay relation. Tey ñu ne nguur gi mi ngi traité ak ay dëkk. Dëkk yi muy ak bu mu mën a traité, leer na ma ne li muy njëkk a teg ci taabal ji, gëm naa ni intérêt Sénégal lay teg ci taabal ji, lu dul njariñu Sénégal du ca dugg. Comprendre maanaam bu nit ñi tollee foofu, nga ñëw naan leen mbir mi am na lu xew.
Waaw.
Kon yow dafa mel ni xamoo nit ñi fan lañ toll. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu nga xam ni moom la am noonu nga war a fexee am. Da nga war a fexe toll foofu yow tamit sénégalais yi. Ba nga xamante ni bi tey lépp looy dugg sénégalais yi duñ dute ci yow.
Ok.
Comprendre nga?
Si.
Mais tey bu fekkente bi man damaa ànd ak yow ji la teraanga bu ne sénégalais yépp gis li ma la ji. Ba ñuy wax tànn liste ak yooyu lépp ñu ngi la ko jagleel, ñu gis après ya ca xew yépp, mais waa ji taxaw défendre ñi nga xamante ni bi ñoom la nekkal. Parce que yooyu yëpp daf ko wane ci ay angle ba noppi wëlbatiku ñu ne suppléants yi dem mu campagnal leen wër.
Daj ci lu ne fal leen ngeen falu. Comprendre nga?
Waaw.
Ba noppi ñu gis leneen li xew, gisuñu benn taxawaay bu nga ci am lu dul di tiire ci kawam ak di ko daw ak a moytu, parce que ñëpp gis nañ laataan yëf yi di kii, genn wàll gépp daw nañ Sonko. Donc ñooñu yëgoon nañ li xew. Donc kon ñoom mënuñoo taqal waaj ci penc, parce que ñi ci penc mi dañoo gis li xew ci penc mi. Dara réeru leen ci.
C'est bien.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bi nag mooy wax ji. Kon donc man soxla bu ma doon ay maître Ngagne Demba, du ma ko Déedéet, sénégalais yi xam nañ quoi.
Doo ko tontu. Macha Allah, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, ginnaaw ba Assane ne moom gaynde ga doon nelaw bañ a deñ, teewut gaynde ga bu sexee sa baaraam mën na ko bañ a yàbbi.
Macc ko lay def dong.
Ah, du ko mat, da koy macc.
Si man.
Waaw, yaay rek.
Li bi macc tàndar.
Waaw.